Wolof Njaay dafa waxoon ni lëg loo ko bañ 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 war ngaa mën a seere ci moom ni nopp yi gudd na, geen nga tubaarkàlla gàtt na, te itam mën naa daw. Loolu mooy lan? Mooy Soxna Aida Saliou moom Serigne Béthio, kenn ku ne yaa xam jugement boo mën a am ci moom, loolu yow la concerné. Ndax alxuraan sax dafa wax li muy wax ba noppi daan ne faman shaa fal yuuminu waman shaa fal yakfur. Mbir mi daal a ngi nii, ku ne nag am na liberté bu toll ni gëm, waaye ku ne am na liberté bu toll ni weddi. Ku ko ci defit yow la engagé, waaye mbir mi moom teewul muy mbir mi. Mooy ku ne mën ngaa am ci moom position bu la neex, waaye nag loo ko bañ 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 xam ni moom de sëñ Béthio moo dib sëriñam, xam ni it li ko ab sëriñam digal ma nga ca, xam ni bëgg na ab sëriñam te dëggal na ab àndam akub sëriñam. Kon kooku lim nekk lu leer la. Sëñ Tuubaa nag nee woon na dinaa woy meloy murit bu dëggal, ndax damay bañ ku jàpp ni murit la ba yowmal xiyaam mu jàpp ni murit la te saadex la, fekk du sax murit, man ak moom séqunu dara, daa jeexal ak dundam ci ay caaxaan te yëgu ko. Moo tax mu ne maa ngi woy melo yi ngir bañ ku waru. Ñeenti melo yooyu yépp nag boo ci natt Soxna Aida fees na ko dell. Kon kii ba tey lim nekk yaa xam yow noo koy tudde, waaye lim nekk moom lu dëggu la te lu leer la. Sëñ Tuubaa nee na melo yu murit bi ci njëkk mooy bëgg sab sëriñ, sopp ko abadan, mooy mahabbatu cheikh yi. Soxna Aida ku ne xam na ni bëgg na ab sëriñam mii Sëriñ Béthio, sopp na ko te dëggal na ak cofeelam ci moom te fas yéene na koo defit ba abadan. Ñaareelu meloy murit bi muy deuxième critère bi mooy imtisaalul awamir. Sëñ Tuubaa nee na ab murit lu ko ab sëriñam digal da koy def. Soxna Aida ku ne xam na ni lii mu nekk ndigal la ci am, ki ko ko digalit ñépp xam nañ ko mooy Sëriñ Béthio, te bim ko koy digalit àddina sépp ngi fi teew. Loolu moom ku ne xam na ko it. Yow na yaa xam ndigal loolu daa woyof ci yow, daa suufe ci yow, wala daa kawe ci yow, mooy li ma wax rek, loolu moom yow la engagé moom. Waaye en tout cas moom lu dëggu la, moom luñ ko digal la. Toggoon na ci sax nag coono bu ne, waaye teewul mi ngi ci rek moom. Ñetteelu critère à remplir pour être un mouride véridique authentique mooy salbul ixtiyaar. Sëñ Tuubaa nee na am murid du tànnal boppam aw yoon, sëriñam bi mu jébbal boppam te mu mat ko ab sëriñ moo koy tànnal boppam, moo koy tànnalal yoon. Moo tax mu ne wa kun lada cheikhi ka maytin wudia bayna yaday qaasilihi tantafia. Sois auprès de ton maître spirituel comme un cadavre entre les mains de son laveur. Il le tourne à sa guise et celui-ci obéit. Nee na ab murit day mel ni néew ci loxol ka koy sang. Nee na fun ko wëlbati jëme rek foofa lay jëm. Moom na bàyyee na boppam ab sëriñam ba sëriñam tànnal ko aw yoon, ne ko yoon wi ma la tànnal mooy wóolu la, def la ngay sama jëmm, dénk la sama liggéey bii nga xam ni moom la ma Sëriñ Saaliw dénk, nga wéyal ko ndax yow laa ci wóolu sama kanam ak sama ginnaaw. Mu nangu ko, mu neex ko. Ñeenteelu condition bi nag mooy wa tarkul ihtiraadin. Sëñ Tuubaa nee na ab murit bu dee saadex la du diingat jëfi sëriñam. Lu sëriñam def rek day ànd ak moom ca loola, dëggal ko ndéem sëriñ ba mat na ab sëriñ. Waaw, ñeenti melo yii ku ci natt Soxna Aida mu réussir à 100%, ndax moom sëriñam bi mu jébbalu muy Sëriñ Béthio remplir na ci moom ñeenti melo yi. Mbooleem taalibe bu sëñ Béthio booleeg Soxna Aida nga ànd ak moom ci ndigalu Sëriñ Béthio loolu yi, yow itam dëggal nga sa diggante yaak Sëriñ Béthio ci critères yi. Léegi nag ki koy jugé moom kooku moom la engagé, waaye ala kulli xaalin moom boo ko nattee ci critère murit saadix bu dëggal bi Sëriñ Tuubaa mi moom ak murit jàngale, moom mu jël pay moom. Man kay kon kooku ci lim nekk jaaxaluma. Man xam nga ku ma jaaxal mooy ki nga xam ni moom boo ko laajee loo doon ñaar la bi ci njëkk mooy may géwélub yoon wi, may géwélub yoon wi. Li ma njëkkut a jàng ci benn téere mooy fu Sëñ Tuubaa di wootee wi woo géwél yi wala géer yi wala tëgg yi wala ràbb yi wala lawbe yi, mësuma ko jàng. Sëñ Tuubaa amuti géwél ak i géer. Sëñ Tuubaa ay taalube la am, ay murit la am. Bañ na ko ba dani minallaahi, ci yàlla laa jóge, Ilallaahi, ci moom laay dellu. Kan nga woo? Mu ne ayna muridullaahi. Waxul ay ayna géwélullaahi wala géerullaahi, ndax fa Yàlla yooyu amu fa. Moom muridullaahi lay wax. Lakin unaadi kullal ibaadi ak fii ka unaadi kullal bilaadi. Moo tax bari na kuy tuddoo ab murit bay lijjanti kuy murit ak ku dul murit. Fekk bu Sëñ Tubaa dellu siwaatoon ci yoon wii, moom lay njëkk a seppi sànni, ndax Sëñ Tubaa amuti géwél, ay taalibe la am. Ça c'est d'un, te loolu lu mat a xam la. Ñaareel ba moo di ab géwél sax laa wax, balaa ngay doon géwélub yoon, ab géwél du tas kër, ab géwél du wax luy yàq, ab géwél du fen, ab géwél du rambaaj, ab géwél du jaxase. Géwél dëgg, méccam géwél dafa noble. Ku ko yor dëgg te ngay ab géwél dëgg, yaa mën a fekk dëkk boo xam ni mbooloo ma dañoo daje ca pénc ma, ñi yori fetal, ñi yori fet, ñi yori xeej, ñi yori jaasi ak i yat. Géwél ba taxaw ca seen digg ne dama ni ñépp ne tekk ngay wax. Géwél bay wax, ña tegoon, ña yoroon yat ya teg yat ya. Géwél bay wax ba ñu teg jaasi ya, teg fett ya, teg xeej ya, teg fetel ya. Géwél ba kon nay wax ba ñu joxante loxo. Géwél bay wax ba ñu songoo, ku ne akkolaat sa morom. Géwél bay wax ba kenn ku ne di teral sa morom. Ak géwél day defar. Koo dégg ñu naan la géwél la te fu mu yenn tas ko, kooko daa tudde boppam géwél, waaye da dub géwél te day takkal deri géwél ñi. Moo tax am na ci ñooñ géwél yi leen war a woo taaj leen ne leen yéen a ngi ñuy taqal, ndax géwél ku noobul la te day teralaate. Sëñ Tubaa amuti géwél, amuti géer, amuti lawbe ki tëgg. Sëñ Tubaa pël yi daan nañ ko way, di bind ci moom ay way. Kon ay taalube la Sëñ Tubaa amoon. Ñaareel ba it mooy nee nga yéey yow taalibe Sëñ Abdu Xaadir nga. Sak taalibe nag ci Sëñ Abdu Xaadir muy sa murit,